Micro bi diis de, xaaral ma téye ko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن هدى بهديهم إلى يوم الدين. Ci jullit yi, naa bi ñu sant Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di bëgg ci yéen, di leen ndokkeel ci taxawaay bi, daje bi nga xam ne suñu Boroom rekk ko waral. Kon mbindeef lépp lu mu jëf, la mu jëf ngir Yàlla moo ci gën, mooy li ci gën a am solo. Bépp jaam boo xam ne yëg gi nga yëg sa teddu Boroom ak kàttanam ak mën-mënam ak yërmandeem ak xéewalam ci yow ak ci li la wër, li la tiim, loolu tax seq benn jéego jëm foo xam ne yaakaar nga ne da nga fa dolli koo, dolliku góor du rëccu la adduna ak àllaaxira. Sallallahu alayhi wa sallam dafa ne mboolem daje jullit ñi daje te fàttali wuñ fa Yàlla, julli fuñ ci yonent ca daje ba, ak perte lay doon bis ba nga xamee ne jaam bi mu ngi waaj jóge ci kër gi di dañ, lépp lu fi nekk di dañ, jaam bi waaj fas fi yéene jóge, ñu di ko wan fépp fu mu jaaroon ak lépp lu mu defoon ak lépp lu mu fasoon ci xolam. Bërëb yooyu bokk ci li gën a woyof fi nun, nga defe ne amul solo, mooy bërëb bu nu toog daje fa, ba jóge fa ku nekk dem, fàttaliku fa Yàlla, dolliku wuñ fa ci lenn. Bërëb yooyu dana bokk ci perte yi gën a metti yoo xam ne doomu aadama bi dana ko jooy, dana ko naqarlu, dana ko rëccu. Xam ne fi fi jóge, xam na ne lépp lu mu sonne woon ba am ko fi, dana ko fi bàyyi, keneen koy jëriñoo, waaye du doon moom. Xam ne fu mu jëm rek, Yàlla ndawam fekk leneen. Fekkee ne mbir mi def na xelam ci loolu, fàttali ko léeg-léeg bañ ko fàtte, ak dundam dana barkeel, ëllëgam dana neex. Ndax waxuma su taxawaay ba bu par bu leer bu tàlli ba am ñëpp di daje, xëcc jant bi ni ñu koy faral di waxtaanee rek, ba mu jege bopp bi lool, yuur yi de ñuy xuus ci seeni ñaq. Lu jiitu bis booba, diir bu yàgg nit ki dana ko tëdd ci bàmmeelam. Tëraay boobu mu tëdd ci bàmmeelam mën na neex, mën na naqari. Mu ngi neex ci ku ko mësul woon a fàtte, ku ko fàttaliku ci def sa xel. Mu ngi naqari ci ku ko fàtte rek, def ci sa xel mbiri àdduna rek. Àdduna sax, suñu Borom bi mu ko bindee dafay lu mu jublu mu am di wéy ba waxtu wa mu ko àppale. Namul muy kër goo xam ne day ràpp, dara dootu fi nekk feek dig ba ñëwul. Loolu tax mu sant jaam ñi nañu liggéey àdduna bi ngir namm ci àllaaxira. Liggéey bi ñuy liggéey àdduna, yéene ji rek ci am solo. Boo dee tabaxal sa bopp kër, nga yéene dëkk ci di ci jaamu Yàlla. Boo fi jógee, keneen ku ci dëkk, keneen ku dox ba agsi fi, lu fi nekk ci xéewal, ku ci xéewlu, ci ndox mu muy naan, ba ci ker muy taxaw wala lal bu muy toog, nga yéene mu dig jaamu Yàlla, mu doon ak jaamu Yàlla. Saxaaba yi noonu lañ defoon, dañoo liggéeyoon àdduna ngir am àllaaxira. Moo tax ñu xeexoon, ñu tàmbalee Màkka Ba ci sunu géej gi ñu tuddee océan Atlantique. Xeex ngir dugal nit ñi ci lislaam, xam ne ñi xamuñu ko te ñàkk koo xam gi daf leen di lor. Xam itam ne ñiy dox diggante nit ñi ak diine bañ ñu tuub, ki yéefari Màkka yi, ñu ngi jàpp ci loxoy nit ñi di leen xëcc jëme safara. Ñu bañ loolu am, suñu Borom sant leen ñu xare. Ñu dale foofu moom Espagne, moom lu bari ci Italie, moom lu bari ci France, walbatiku dikk bu moom Afrique du Nord, walbatiku jublu penku ba ci réew yi nga xam ne yépp lislaam àgg na fa. Bari ci ñoo xam ne amoon nañu ay millions yi millions, def ko ci Yàlla rek, toog rek di xaar Yàlla, doyloo Yàlla, def ko muy seen alal, di seen wërsëg, di seen am-am, di seen lépp. Jullit ñi noonu la ñu war a nekkee ci àdduna. Bu ko defee du ñu rëccu lenn waxtu wu ñu deewee. Bañ koo fàtte nag ci la tàmbalee. Bañ a fàtte gi itam li koy waral mooy fàttaliku gu bari. Fàttaliku gu bari gi lu mel ne béréb yi ñu toog te lu ñu fi tax a toog du dara lu dul ngir Yàlla ak yonent bi ak fu nu yaakaaree lu baax. Buñ fi jógee dégg fi loo xam ne lu toll ne bën bënu pusa ci fàttaliku Yàlla, ci yëg kàttanam, ci fàttaliku ëllëg, jóge na ci jataay bi dugg ci suñu xol, daanu ko gërëm waxtu wu ñuy génn àdduna, daanu ko gërëm waxtu bu nekkee suñu bàmmeel, daanu ko gërëm waxtu wu nu dekkee jëm ca bis penc ba. Ne nag jaam lu gàtt lay nekk ci àdduna, lu gàtt a gàtt. Waxuma àjjana ku fa dem wala safaan ba nga xam ne doo fa jóge ba mukk, waaye barsax rek, te mooy diggante fi nit ki fi ñu ko defee ci bàmmeel ba fa ñuy dekkee, kenn xamul ñaata junni at la, suñu Borom rek moo ko xam tabaraka wa taala, ndax nee na laa taatiikum illaa baxtatan, saa buy taxaw day bett nit ñi rek. Amul benn màndarga bu nu xamal ne ëllëg la saa di taxaw wala tey ci ngoon la saa di taxaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dana fekk nit ñi wàcce piis di ko meetare, duñu àggale. Gis ko tabax mbalkaam bay raax du àggale, ñu ëf bufte bi ci diggante bi. Xam ngeen ne wax nañ ko ba tàyyi ci ay waxtaan, li tax deewu bett ñu bari ragal ko, dañu dul xam fu mu fekk sa xol toll fa. Te yamutul maru ala ma aasha alayhi wa yaxshuru ala ma aasha alayhi, ala ma mata alayhi. Nit ki melo wu mu dee buy dekki ca melo woowa lay dekkee. Réew mi nu nekk nag di Sénégal, suñu Borom def fi lu mu deful fu bari ci réew yi jullit ñi. Boo fi jógee réewum jullit moo dem, muy ci réew yi naar yi wala ci réew yeneen làkkat yi, li ngay gis ci jàkka ci Sénégal doo ko gis ci benn liy daje ci mbooloo ci jàkka ju nekk ci Sénégal doo ko gis ci beneen réew. Ngëm gi ñu gëm ba képp ku ñu yaakaar ne am nga Yàlla, ñu xër ci yow, attan laa jox seen lépp ngir jëmmi Yàlla. Boo génnee Sénégal bala nga koo gisati daanaka doo ko gis. Te nag ñi fi nekk ñu du leen tuddee ay sëriñ, maanaam ñi fi nekkoon ci jamono yi weesu tënk nit ñi ci lislaam ba leneen lu fi ñëwit woote leneen lu mu doon lu dul lislaam duñu la wuyu. Murid yi boo leen wooyee ci lu dul si Ahmadou Bamba duñu la faale. Tijaan yi boo leen wooyee jëme ci Alaaji Malik, Abdoulaye Ñas ak ñi ci topp duñu la wuyu. Xaadir yi boo leen wooyee jëme ci lu dul Cheikh Abdul Qadir Jilaani, Cheikh Sadibou ak ña ci des duñu la wuyu. Loolu nag nit Yàlla yi la ko suñu Borom def ci ñoom, ndax dañ ne wa inda zikri saalihiina tanzilu rahmatu, gannaaw buñ leen dee waxtaan rek yërmande Yàlla day wàcc. Suñu Borom moo def loolu ci ñoom. Boo seetee kattanu barke gi ñu donne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gi ne ci ñoom, moo tax nit ñi gëm leen te tey ñu ko. Bépp xol bu war a texe, xol boo xam ne boroom war na texe, dana la gëmloo waaye Yàlla. Boo ko weddee, bu fekkee ne sëriñ bi mat na sëriñ, Nga ziyaar ko, waxtaan ak moom, boo seetloo sa bopp, boo fa jógee da nga xam ne am na lu soppiku ci yow. Dañu ne sëriñ bu mat sëriñ, boo ko ziyaaraa ba jóge fa, 40 guddi daañu la ko baal, ñu yëkkati xalim ak bàkkaar duñu la ko bindal. Lu koy waral? Tooyal gi mu tooyal sa xol ci Yàlla, mu des ci yow. Sëriñ bu mat sëriñ, boo ko ziyaaraa ba jóge fa, 40 guddi daañu la ko baal, ñu yëkkati xalim ak bàkkaar duñu la ko bindal. Lu koy waral? Tooyal gi mu tooyal sa xol ci Yàlla, mu des ci yow, nga di ko fàttaliku balay wowati nga gisaat ko wala nga gis ku mel ne moom. Loolu bokkul ak baatin bi, ndax sëriñ ñetti xeet la: cheikhu taalim, cheikhu tarbiya ak cheikhu tarqiya. Cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu wane na ko ci xikam, xikmatu cheikhi. Li nga xam ne nag mooy seenu bëgg ci laalal leen aslëf ci maam Cheikh Ahmadul Kabir, bëgg ngeen ko lool, bëgg ngeen ko lool, waaye nag mën naa tàmbalee ne leen ci du ku ñuy waxtaane ci mbooloo. Suñu boroom dafa bind awliyaa yi ñu mel na toolu jardin boo xam ne fleur yu bare ca nekk, bu nekk ak couleur am. Yii day vert te àgg ci dayob rafet, yii xonq te àgg ci dayob rafet, yii bleu te àgg ci dayob rafet, yii weex te àgg ci dayob rafet. Booy si njëkk a gis rafetaayam léem sa xol, couleur ba mu amee nga jàpp ne ñi couleur bu melatul noonu rek rafetul, fekk na du noonu. Ñuy wax léegi mu di Alhaji Mbay ak Cheikh Lo, laalal nañ leen tuuti ci moom. Loolu yaakaar naa ne war na leen a doy. Du leen doy sax, dara doyu leen ci, waaye benn nit boo ko mënul a seede, am na yoo xam ne boo koy wax ci moom da ngay gêné, te mënuma koo seede. Waaye yaakaar naa ne ñi waxtaan ak mag ñi ko daan gis ñëpp jëlee nañ ci moom lu doy a dégg. Ndax sëriñ liñ koy doyee, sëriñ liñ koy doyee moo di ruuguy rot, traayu bàmmeel, bis penc ba. Mu ne wàlli yu bari suñu borom bàyyi na leen ñu fàttee fàggul seen ñoñ sukuraat su metti. Man suñu borom fàttali na ma ko ba ma fàggu ko. Taalib bu taq ci man, buñ lay yoor ci bàmmeel maa lay awu. Li ñu mën a wax nag bariwul, li ñu mën a wax bariwul. Nee ni ma demee ak sama borom mu ngi mel ne ni bépp demee ak baakaande ba, bépp ak la cay génne. Loolu da xam ngeen ne daanaka kenn mënul ne benn la, waaye sorewuñu. Yaa du ma àgg nag sori. Am na ñu fi ñëw ñoo xam ne ci lislaam dañoo am ay lënt yu ñu yaakaar ku leen ko leeralal. Buñ ko laajee, bu ma ko Yàlla xamalee, waaye ñoom it ma laal ci aslëf. Ba tey it li ngeen di laajit, waxtu ngeen laajee laaj ci li ngeen bëgg, bu dee loo xam ne am naa jàpp ndik man ca tontu, dinaa ca tontu. Waaye xam ngeen ne suñu borom day nëbb na lu bari, nëbb na lu bari, feeñal tuuti. Lim feeñal ci tuuti, li nëbbati nit ñi fees na seen xol, waaye tuuti la ci Yàlla, ndax tuuti Yàlla moo xaj ci jaamam, waaye tuuti waaye Yàlla moo xaj ci taalibeem yi. Kon nag ñu laaj bu fekkee ne am na ay laaj rek yoo xam ne daañ ko fi laaj kii la ci waaw.
Waaw, asalaamaaleykum sëriñ bi, ñoo ngi siyaare tey. Am laaj boo xam ne dañ ko bëgg laaj mooy dafa am benn bis ñu siyaare sama baay Ibra, mu ne maam Cheikh nekk na ci muy sukuraat ak bàmmeel ak bisu taxawaay ba. Ñu laaj
Ay.
Sukuraat nag li muy metti metti, ku texewul la ca topp du gën a metti, te lu mujj rek gën a metti. Bu fekkee nit ki texe, ay degré, ay daraja, ay daraja la. Am na ñoo xam ne bu jegee bu mu ëpp nag te dootul leer. Am na ñoo xam ne seenu texe, boo gisee sax ñuy wax mbir mu rammu, daañu ci dikk lan mooy rammu ak ku mel na ne rammu ak na rammu di demee. Texe ci boppam mooy lan? Texe na muy toll, ndax nit ñi seeni wërsëg ci texe na mu ëppantee. Ndax texe am na ñoo xam ne daañu leen limaale ci way texe ñi, te bala ñuy texe daañu wees sukuraat su metti, traayu bàmmeel bu tiis te yàgg, dekki suturlu woo. Dekki suturlu woo mooy nit ñi ni ñuy dekkee mu ngi mel ne borom am am yeeg way ñàkk ñi ñu waaj jëm ci benn béréb bu ñëpp di daje. Ñi sol mbubb ak tubéy ak dàll ak mbaxana ak lépp lu ñu aajowoo. Ñi am mbubb rek ak tubéy, amuñu dàll, ñi amuñu mbaxana, ñi amuñu tubéy, mbubb rek lañ am, ñi amuñu menn mbubb, tubéy rek lañ am ak sous-vêtement, ñi tubéy rek, ñii dañoo ngemb, ñii xaawu fàllay dong ci seen ndigg moo leen di wër, ñii dara du leen wër, ba bëy yeeg xar yeeg nag yi topp ci ñoom di leen ree. Noonu nga xam ne noonu la nit ñi ëpplante, ni ñu rawante ci bi ñuy dekki, noonu la ñu gën a mettilante ci sukuraat, noonu lañ gën a seddalante ci sukuraat. Naka noonu ci traayu bàmmeel, ma ko waxee ci dekk gi, naka noonu taxawaay bis penc ba. Sallallahu alayhi wa sallam nee ñi nga xam ne dañuy xuus ci seen ñaq bu keroogee ba mun ak ci seeni tuñ, ñi seen ñaq toll ci seen ndigg, loolu lépp di kéemaane Yàlla yoo xam ne bu keroogee laf koy feeñal, ndax suñu Borom tabaraka wa taala meram ci lu ñu mën a tudde mer, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe, bis booba lay doon. Ndax bis booba dana mer ba yonent yi ko gënoon a jege yépp, yi gënoon a xejj ci moom yépp, kenn moom ci ñoom du ñemee dem di ko wax nga ram mu jaam ñi, ndax taxawaay bi metti na, tàngaay bi metti na, ak jaaxle gi, tancaloo bi metti na, kenn du ko ñeme. Moom boobu mooy bisub mer um suñu Borom. Merum suñu Borom moomu nag tabaraka wa taala ci ki texewul mi ngi koy tàmbalee ci bu roo tàmbalee di génn ba baaraami tànk yi njëkk a commencé sedd, mu yéeg yéeg jëm si ci putu nit ki ba ba muy génn. Diggante boobu wax nañ ko ci waxtaan yu bare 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 bari, te suñu Borom tabaraka wa taala dong moo xam li nga xam ne mooy dox, liy xew ci diggante boobu. Ma ni ndax mën na gaawee ci nit ñi ne benn minute yàgge ci borom ne 1000 at, mën na yàgge ci borom ne weer, gaawee ci nit ñi ne ku ñu fetal nga daanu, bi ngay daanu rek nga sedd, ndax kumpa la. Ndax suñu Borom tabaraka wa taala day dindi jamono, moo bindoon jamono, li ñuy wax distance, maanaam espace ak temps, daf ko bindaale ci àdduna bi mu ne: wala innakum la takfuruna billadi xalaqa al arda fi yawmayni wa taj'aluna lahu andaadan zalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arbaati ayamin sawaan lisaa'ilina. Booba la bind ci suuf jamono ak béréb. Jamono dañ koy lalli ba dootu am, niñ ko lallee woon ci bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di rañaan jóge Makka jaar Baytul Muqaddas, yéeg ci asamaan yi ba dem Xasiratul Quds ci genn guddi. Wala maa wu yenn yi am nañ kumpa ba naan ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam diggante Makka ak Quds jëmmam la, waaye diggante Quds ak pays ba nga xamee ne ci la dajeeg suñu Borom tabaraka wa taala, ruuxam rek a demoon wala gént la. Te yooyu yëpp dañoo sàggane, fàtte ne maanaam li ñuy wax ko de distance, ñu ko waxee ci wolof, maanaam muy jamono ak béréb yëpp dañ koo dindi, dañ koo taxañ, amatul mu mel ne noona la jege. Waaye teewul nag kenn ku ci nekk, muy moom, muy Alburaax, muy Jibril, fa nga war a yem mënatoo ko weesu, ndax sa kàttan àggu fu, boo ko weesoo lakk, da ngay seey ci leer yi. Noonu la suñu Borom tabaraka wa taala di lallee jamono yi ak yàggaay ci ruux guy génn digganteem ak boroom. Noonu la koy guddale itam bu fekkente ne aji texee di la, ruux gi fi muy tàmbalee Génn ci baaraami tànk yi ba muy agsi ci putu nit ki, mën na am ci yëgug nit ki 1000 at, mën na ci yëgug nit ki gaawe ne xefiinu bët. Bu fekkente ne jaam bi jóge na ci loolu ñu tudde sukuraat, li tax sukuraat gën a metti, ruu ak yaram seen rapport day soppiku, waxtaane nañ ko ba tey ci biir dundug nit ki juróomi yoon. Xam ngeen ne nit ki bi mu nekkee li ñuy wax jënin la ko arab di wax, li ñuy wax fœtus, maanaam mu ngi ci biiru ndeyam te formeegul bu baax, yëgul ci àdduna bi dara, ndax ruu gi rapport bi mu am ak yaram wi xatewul noonu ba mu mën a yëg li ko wër, du ci xam dara, du ci yëg dara, du dégg dara, du gis dara, xam yëgul xiif, yëgul mar, xamul dara. Waxtu woo xamee ne juddi na, rapport boobu changé, muy yëg li ko wër lépp, di dégg, di gis. Boo ko dompee mu yëg ko, bu xiifee wala mu mar xam ko. Buy nelaw rapport bi dellu changé muy leneen, du yëgati li ko wër, waaye mu ngi dund, mu ngi noyyi. Bu demee ba ci sukuraat nag, beneen rapport mooy am diggante ruu ak yaram. Ruu ci boppam, gannaaw yaram kenn du ko mbugal mukk te lu dul ci moom, moom ruu ci biir yaram rek lañ koy mbugale. Moo xam yaram bi mu doon dundee ci àdduna la wala weneen yaram bu mu mën a doon, bala ñu koy mbugal rek dugal ko ci yaram. Yomal xiyaam bu fekkente ne itam bi nit ñiy dekki, bi ñu daataan dekki, seen yaram def na suuf ba raaf ba da nga xam ne kenn mënatu la xam fu mu ne woon. Bu ruu ñëwee, philosophie li leen jaaxal ba ñu dem ba weddi xasrul ajsaadi, maanaam dundaat, loolu dafay gudd ndax kii mën naa am waxtaan naa ko ci béréb yu bari. Waaye bi nga xamee ne rapport ruu ak yaram mu ngi soppiku nag, soppiku goo xam ne demewul na nam daan soppiku benn yoon bu gaaw ànd ak nit ki du ko yëg. Léegi bu fekkente ne rapport baa ngi ñëw diggante ruu gi nga xam ne day tàggoog yaram wi te dootu dellu si ba yomal xiyaam, ak yaram bi nga xam ne day tëddi ca bàmmeel ba, nga xam ne nit ki li mu gënoon a bëgg lépp mi ngi ko fi bàyyi. Mu mel ne nit koo xam ne béréb bu mu miin, mësula xam benn béréb ci àdduna lu dul bii, ñu bëgg ko fee jële di ko yóbbu fu mu xamul, foo xam ne ay naqar rek a fa nekk ak i tiis te mu umpale foofa. Naqar benn ngoog. Ñaareelu naqar yi mu di ñi mu xamoon ak ñi mu yërëmoon ak ñi mu daan dimbali, ñi ko daan dimbali lépp mu di leen fi bàyyi. Ruu gi bëgg a tàggu ñooñu ñëpp. Moom ci boppam talatul dara, xamul loolu, waaye ruu gi moom, gannaaw foo jaamu woon Yàlla, ruu gi dana ko seede te mu ngi yëg bi ngay jaamu, mi ngi koy xam te day marqué ci moom. Buy génn itam àdduna, béréb yi nga xam ne miinoon na ko yëpp, day dem di leen tàggu, te tàggu googu mu leen di tàggu day doon ci aji dee ji métit woo xam ne kenn xamul nu mu toll, karaw bu doon ci yaram ak pepp wu ci yaram ak pepp deret ak pepp yàpp bu doon ci yaramam, day yëg métit woo xam ne métit woowa dong bu newoon ci nit ki dana yëg loo xam ne mësu koo yëg bañ ko bindee ba boobu. Ruu gi nag buy dañ fu muy weesu foofa dana yëg métit wu ëpp fi mu jëm. Ba ba muy agsi, waxtu woo xamee ne agsi na fi ñu koy roccee nag mu génn, ndax dégg ngeen ñuy nettali ba tàyyi malaayika bi nga xam ne bu ñuy rocci ruu gi ci ku texe wala ku texee di, melo wu ñuy dikkaale ak nañ koy bife, wax nañ ci introduction Masalikul Jinaan bi, mettitu dee noonu Sidna Omar bi mu koy laaj Kaabul Axbaar ak xadis yi nga xam ne rot na ci yëpp. Waa ji nga xam ne texe na, yooyu yëpp day doon lu neex ci moom, mel ne ki nga xam ne dafa gëmment dëgg-dëgg, gëj a nelaw, ñu ne nañ ko bàyyi mu nelaw. Foofu mu nekkee diggante nelaw ak yeewu gi, noonu muy neex ci moom bëgg a nelaw, noonu mu bëggee nelaw, bëgg ko ko bàyyi mu nelaw, noonu lay bëggee ruu gi génn àdduna ji nga xam ne mooy àdduna yi tiis ji, ndax ruu gi day jànloog li ci kanamam lépp. Bu fekkee ne aji texe la, day jànloog la ca kanamam lépp ci texe, te dañ koy nëbb lépp luy met. Bàmmeel bi bu ko ruu gi xool day mel ne que kër yi gën a rafet ci àdduna, mu yàkkam cee dem. Nit ki noonu bu fekkee ne aji texe la, noonu lay yëgee loolu, mbég moomu muy àndal ci texe ga gën a mat, noonu lay demee. Mu li tax ruu gi fi nga xamee ne nit ki julli woon na fi, béréb yi mu julli woon yépp, bu fekkee ne ko jox julli xaqam la, béréb yooyu lay fàttaliku, te bànneex bi nga xam ne mooy jóge ci rukkoo yi mu daan rukkoo ak sujjóot yi mu daan sujjóot mooy yokk xéewal gi. Ki nga xam ne nag texewul, yooyu yëpp ay musiba lay walbatiku doon ci moom. Ki nga xam nag mooy sabab texe gi, texe ci mbindeef moo xam ne dafa dund ci àdduna ba di ci génne, ak texeem ni ma waxee ne mu ngi tàmbalee ci bu ñu tàmbalee rocci ruu. Suñu Boroom sàkk na jëmm yoo xam ne, ndax suñu Boroom ba mu bindee jaam ñi dafa leen a wuutale ne penkook sowwu.
Ku nekk xam na ne dañu ne jullit ñi gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Abubakar moo ci gën, gannaawam Umar, gannaawam Usmaan, gannaawam Ali. Moo ne day suñu Borom ci li muy defee lu ko soob, Yonent bi sama daf daan wax ni: "Inni la ajidu nafas rahmaani min jaanibil yaman." Mel na ci misaal ci wolof bu ñu ko doon wax ne mel na suñu Borom xetam ak may xeeñ ci wet gi, fekk booba ka fa nekkoon bokkul sax ci saaba yi, mu di Uwaysul Qarani. Sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon saaba yi ni leen ku ko ci gis na ko ñaan loo, ndax lu mu ñaan suñu Borom dana ko nangu. Mbindeef yooyu nga xam ne lu ñu ñaan suñu Borom dana ko nangu, day am ba ñuy ëpp bunti tuub. Bis bu ñu ubbee nag bunti tuub la dootul am, waaye feek ñu ngi ub bunti tuub, mbindeef yooyu day am. Mooy ñi mbindeef yi nga xam ne dañuy sabab texe. Ndax Sidna Omar ak Sidna Ali ñoo gis Uwaysul Qarani, biñ ko gisee di ko ñaanloo, mu ne leen ku jóge ca Muhammad ibn Abdullahi di ñaanloo kenn, te mu ne leen bañ ko ne yonent bi kat moo wax ne ku la gis na la ñaanloo, ndax loo ñaan Yàlla def ko. Mu ne leen waaw, waaye Muhammad de yéen gisu leen ci moom lu dul takk ndooram. Ñu ne ko ah, ba Abubakar sax? Mu ne leen ba Abubakar sax takk ndooram doo nga la gis. Waxtaane nañ ko ay yooni yooni yoon. Ñu ne ko waaw, yow nag ndax gis nga alxaqiqatul muhammadiya? Moon ne suñu Borom muril na ma 70,000 kiiraay des benn bu ma si jege woon lakk ni karaw di lakk ci safara. Gaañooñu nag nga xam ne du ñu ay yonent, du ñu ay shuhada, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne suñu Borom bind na gaañoo xam ne du ñu ay yonent, du ñu ay shahid, te yonent yi ak shahid yi dañ leen di ñee yowmal xiyaam. Ñooñu am na gaañu ca bokk te kumpala ña ca bokk duñ ko wax, sañ ñu ko wax. Jaam ñooñu mën nañoo faggul ab jullit ak texe goo xam ne gu dappetoo lay doon. Gaa yi Yàlla yi ñi ko ci wax, ñi leen xam xam ne lu ñu wax dëgg la, nangu nañ ko. Ñi leen xamul, bu ñu amee maandu ne dara wóor, ñi leen xamul bu ñu amee maandu ne dara wóoruma ci, bu ñu amul maandu ne amul, mënu la nekk. Waaye weddi moom, gis ngeen ni ko Sidi Hadji Malick mu waxee ne weddi lu gaaw la ci alak nit, weddi ak jot li ko la ci luy alak nit, ndax kenn man lam yuxit bi jumlati sharia inkaar wa lim halakin sharia. Ndax loolu képp koo xam ne peeguloo sharia lépp ba xam ko, waruloo weddi, te sharia moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam doo nga ko peeg. Te diggante jaam bu nekk ak boroomam mel ni mbindeef xamu ko lu dul Yàlla ak moom la mu ko ca xamal, te moom sax du xam lépp. Ndax da nga gis nit koo xam ne suñu Borom defal na ko fatxu, mu jànloog adduna bépp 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 ak li ci nekk ak lëndëm lëndëm yeeg ruq yëpp, mu mel ne pepp dugub boo teg ci sa tënk leere noonu ci moom. Nga gis koo xam ne suñu Borom xamalu ko dara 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 dara, gént sax du ko def, te ëpp daraja kooka yomal xiyaam fa suñu Borom tabaraka wa taala. Nga xam ne kon suñu Borom ay kumpaam dafa bari. Képp kuy weddi nag umpale nga Yàlla, umpale goo xam ne dara mënu koo weesu. Ndax bu fekkente ne wàllu yi dafa wax ne yonent Yàlla Ibrahima bi nga xam ne kat gannaaw Muhammad moo gën ci mbindeef yi, bañ ko sànnee ca kàmbug safara ga, sama ñaan moo tax safara wa fay. Koo xam ne faqih rek la du ko nangu mukk, ndax baatin la, xëy na du ko gis fenn, waaye ka ko wax moom xam na ko lu leer. Ki nga xam ne nag nee na mën naa fàggul ab taalibeem métitu sukkuraat, te suñu Borom may na ko ko te fàggu na ko, fàggul na ko lu rëy rëy rëy. Bu faboon ndeyam ak baayam ak boppam jaay ko jox ko it, du jot mukk xàqam ci àdduna. Nee ñu sëriñ bu mat sëriñ dana nemmi ko xolu taalibeem ci xefiinu bët bu nekk nangami yoon, te buñ koy dugal ci bàmmeel moom moo may ànd. Te am na sëriñ soo xam ne mën nañoo tontu layu Munkar ak Nakiir, taalibe bi toog di ko seetaan. Kon nag sëriñ mënu la jot mukk, taalibe mënu la jot mukk sëriñ ca lam ko mënal. Yooyu yëpp bunt yërmande suñu Borom yi nga xam ne du jeex mukk te kenn xamul nu mu toll. Cheikh Abou Yazid Bistami radiyallahu anhu mas na ne suñu Borom di kaf ak moom, ndax li ñuy wax albast wal qabd ay maqaama la ci maqaamay góor Yàlla ñi. Albast boo ca tolloo, suñu Borom daf lay may nga ñeme am xel mu dal ba di wax ak moom mel ne kuy wax ak nit. Suñu Borom daal di wax bi ci Abu Yazid ci melo woowu ne ko: yow sama jaam bu bon mi, bu ma waxoon nit ñi say bon bon, kon kenn dootu la nuyu. Mu ne ko yow it sa yërmande ju bari ji, bu ma ko waxoon nit ñi kenn dootu la jaamu. Mu ne ko ah, bu ko wax de. Mu ne ko waaw, yow it bul wax. Yërmande Yàlla jooju tabaraka wa taala nga xam ne àjjana la jëmale lépp, indi ci tuuti ci àdduna, jox na ci ay jaam yoo xam ne boo seetee Quutul Quluub Abi Talib al Makki, Mu ne inna lillahi ibadan law sa'aluhu an laa yuqima saata lam yuqimha. Suñu borom am na jaam yoo xam ne bu leen nee woon, buñ ko ne woon bu saa taxaw mukk, yomal xiyaam dana fomm. Loolu doy doy waar la. Ak ñoo xam ne nee na buñ ko ne woon baalal Iblis mu baal ko. Abu Talib al Makki de moo ko wax. Ko seet Quutul Qulub gis ko ci. Kon nag weddi dara ñàkk xam la. Ndax weddi mooy li suñu borom def lépp man xam naa ko te lii nga wax nekku ci, kon weddi naa ko. Loolu nag kon saxal moo gën a wóor weddi. Ndax ki saxal benn dafa xam, xam gi benn dafa dégg wala mu jàng wala mu gis. Ki weddi nag gisul, déggul, xamul, dafa gëmul rek. Ku gëmul nag ne nangam amul, yow yaa xam yaag sa borom. Bu ëllëgee ba kumpa yi dañ, ba nga xam ne lépp lu lëntoon jaam ñi suñu borom daf koy feeñal ca taxawaay ba. Boobaa rek leen ku nekk di xam fa nga toll ak la nga daan jëfe, la ca baax ak la ca baaxul, lañ ca nangu ak lañ ca nanguwul, la nga doon jëfe te mu jaar yoon ak la jaarul yoon bu keroogee la. Te bu boobaa nag dana fekk lépp wéy, mënatoo dellu si dabaatal dara. Li ñu wax ne yawmal qiyaam, alxuraan yawmal qiyaam, taawil ji yawmal qiyaam rek lay feeñ, te bu boobaa lu muy jëriñati, ndax fekk na jaam ñi kenn toggatu leen jëf, kenn santatu leen dara, kenn tereetu leen dara. Bu boobaa buñ ko xamee it mënatuñ koo jëfe, wéy na. Traayu bàmmeel, boo seetee téere bu ñuy wax Iqtidaau Siraatul Mustaqim Muxaalafatu Ashaabil Jahim, nañu Imam Malik radiallahu anhu benn taalibeem faatu woon na, bi mu demee ci bàmmeel bi nga xamee ne Munkar ak Nakir ñëw nañ di ko laaj, Imam Malik dal di teew ne xanaa xamu leen kii, ku toll ni kii kenn dana ko laaj, bàyyi leen ko, ñu daal koy bàyyi. Kon nga xam ne suñu borom sàkk na ay jaam yu mën ba foofa, yu mën ba foofa. Traayu bàmmeel nag, ka ca mën a fekk jaam ñu baal ko, gannaaw moom ku Yàlla baal, ku dox ba dajeek moom suñu borom baal la, nga jóg ngir moom suñu borom baal la. Gis ngeen bayit yooyu, iza laqitahum aw kunta zairahum bi yumnihim faraqatka dahra aw zaaru is bi ziyarati talqa kulla makrumatin wa yantafi bi liqaa'i alfaqr wal aaru. Yéen xam ngeen ko. Waaw, benn arab moo doon wax ne suñu borom am na jaam ñoo xam ne lillahi qawmun iza xallaw bi manzilatin, wax béréb bu ñu wàcc xallan na daa tabis bu tabuk suñu borom gi daal fay wàcc, wa alat fil jawi anwaaru, ay leer wàcc ci jaww ji, tastaqum kullu ardin yanziluuna biha, fépp suuf suñu wàcc suuf si daf leen di namm ni suuf su bekkoor maran di namme taw. Ñoom sax ñu ngi mel ne ay taw lañu ñeel pàkki suuf yi, pàkki suñu borom yi. Dégg nga ñu teg ci ne boo doxee ba dajeeg ñoom, iza laqitahum aw kunta zairahum bi yumnihim faraqat ga dahraw, kenn dootu la bindal bàkkaar ba diirub jamono feeg yaa ngi dund, kenn dootu la bindal, dox ba dajeeg ñoom rek kenn dootu la bindal bàkkaar. Loolu am na solo. Bayt woowu maam Cheikh a ko waxoon, sëñ Fallou Mbacke teg ci is bi ziyaarati talqa kulla makrumatin wa yantafi bi liqaayil faqr wal aaru. Waaw, ndax ki gannaaw kon ci siyaare googu ngay dajee bépp teraanga, ndax ñoom ku leen ganale ñu teral la ci baatin wala ñu teral la ci zaahir. Dajeeg ñoom itam gannaaw moom ñàkk ak gàcce day tax mu dàqu ci yow ba faw. Lu ama am solo la. Yaslu bihim kullu man qad kaana zairahum an walidayhi wala tatu awtaaru, sëñ Ibrahima Mbaye ko ci tegoon. Képp koo xam ne ziyaare nga leen te xam leen, da ngay daal di fàtte sax say waajur. Waaw, ndax waajur ñaar la, waajuru ruux ak waajuru yaram. Waajuru yaram bi, yaram wi lay dundal, di ko aar, di ko faj, di ko toppatoo. Waajuru ruux, ruu gi lay sellal, di ko tàggat, di ko fóot, di ko bégal ba nit ki mën a texe. Moo tax woykat bi ne: uqaddimu ustaadi ala xaqi walidi walaw kaana lii fi lwalidi albirru wa lutfu, fa hada murabbi ruuxi wa ruuxu jawharu, wa hada murabbi aljismi wa huwa lahu sitfu. Jiital naa sama xaqi sëriñ ci sama xaqi waajur. Xam ngeen xaqi waajur moom farata la, mu mel ne bor boo leb doo jéggi siraat te fayuloo ko. Waajur yi li ñu daj ci yow ak lu ñu sonn ci yow, loo war a fay la. Sëriñ bi nag mu mel ne heure supplémentaire, maanaam loo xam ne yaa ko defal sa bopp la, waaye nag la mu lay fàggul moo gën li la waajur wi fàggul, ndax waajur wi sa yaram wi rek lay toppatoo, boo deexee tàggoo ngeen. Ki nga xam ne nag mooy setal sag ruu, di la fàggul ak texe àdduna ak alaxira, mooy moom la ñu tuddee Waalidu ruuxi, maanaam baay bi nga xam ne mooy baayu ruux gi. Ndax xam ngeen ne yow ma alastu ba suñu borom bindee ruux yi te bindagul jëmm yi, ba mu ne alastu bi rabbikum, ñu ne bale, yonent bi sallallahu alayhi wasallam njëkk a wax, ruux yu texe yépp dañoo dal di wax ci coobarewu ruux yu texe di yépp, ñu forcé leen ñu soog a wax. Ruu gi nga xam ne nag dafa war a texe, suñu borom sàkk na sabab ya muy jaar ba texe. Bu fekkee ne sabab ya mu war a jaar ba texe jaar na ca, fokk mu texe. Ki nga xam ne nag fàttaliku ne bis boobaa, xam ña fa toogoon, xam ña njëkkoon a tontu ak ña ñu forcé ñu soog a tontu. Cheikh Abdul Wahab Sha'rani wax na ko, boo seet Lataiful Minan gis ko, nee na maa ngi fàttaliku keroog bis penc ba, waxtaan nañ ko ay yoon, bi ruu yi teewee te borom bindagul nit ñi, bindagul dara lu dul ruu yi rek. Maa ngi fàttaliku ñi doon ci sama kanam ak ñi doon ci sama gannaaw, ñi doon ci sama ndeyjoor, ñi doon ci sama càmmoñ, lépp. Keroog bis booba laa xam sama ay taalibe, bis booba laa leen xàmmee, di leen tërbiyee ci baatin ba ñu nekk ci seen baay, ma di leen tërbiyee ci baatin ba ñu nekk seen biir ndey. Yowmal xiyaam suñu borom xamal na ma kenn ku nekk sa place ci àjjana. Am na ku ne ma dégg naa ci maam Cheikh mu ne suñu borom nee na ma yow yaag Abdul Wahab Sha'rani bu wàllu yëpp meloon ni yéen safara gent. Bis penc ba mu des bis penc ba taxawaay ba, Cheikh Abdul Qadir Jilaani wax na ci Al-Ghunyatu li taalibi tariq al xaq, boo ko gisee nee na, boo ko seetee da nga ko ci fekk, nee na yowmal xiyaam ñi nga xam ne dañoo soppante woon ngir Yàlla, jàppante ngir Yàlla, def seen bopp ay mbokk ngir Yàlla, bu yomal xiyaamee taxawaay boobu li muy metti metti ak li muy tiis tiis, ñoom duñ ko yëg. Suñu borom daf leen di yóbbu ci béréb boo xam ne daf leen di beer ndeel ay xeeti xéewal ak xeeti teraanga, ba buñ fa jógee dañuy laajte naan bis penc ba kañ la, ñu ne leen ah, loolu wéy na, weesu na bu yàgg, fa la ñuy jaare dem àjjana. Waaw, kooku ngay wax itam, kooku ngay way, nee na suñu boroom daf ko jéggal, moom it jéggal képp ko ànd ak moom. Boo seetee Irwaawu Nadim bi, Cheikh Ahmad Lamine Diop Dagana nee na dafa amoon naar boo xam ne bu ragal Yàlla la, bari jaamu Yàlla loolu. Bis mu ubbi kaamil bi, suñu borom wan ko ci loo xam ne dafa niroo gént te du gént. Mu ne gaay Yàlla yi di dugg ci pays bi, suñu borom di leen may, kenn ku nekk lam la may doy la sëkk ba nga génn. Nee na Cheikh Ahmadou Bamba dugg, bi mu génnee, nee na moom ki doon jàng kaamil, nee na mu ne ko dama la yónnee ak ca suñu borom, boo demee ne ko mbooloo mu bare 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 topp ci man, na yokk lim ma may. Nee na mu dellu, nee na suñu borom yokk ko, yokk ba nga xam ne may na ko lu doy ñi ko topp ñëpp ñëpp ñëpp. Mu ne ko dellul, mu delluwaat, mu may ko loo xam ne daf koy tasaare ci àdduna bi. Boo seetee Irwaawu Nadim boobu da nga ko ci gis. Kon ñetti tontu, ñetti laaj yooyu, loolu rek moo ci nekk.
Bëgg ndax dafa ma sa dégg ci sa conférence yu bari ne sunu borom dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: innaka laa tahdi man ahbabta walakinna laa yahdi man yasha. Maanaam jaam bi moom, bëgg ko Yàlla bëgg moo ko jariñ, waaye bëgg gi muy bëgg sëriñam nag moom moo ko jariñ. Lu mu gën a bëgg sëriñam rek di gën a jariñ ci moom. Te itam ma gis ci benn ci taalibe yi maam Cheikh bi jëkk yi, ñoom sëñ Modou Fall, wax ci benn xasida naan: xubbi lahu fataxali jumlal funoon min gayri ma taallumin min sil funoon. Mu ni bëgg gi mu bëgg sëriñam boobu di maam Cheikh Mbay, ci la ko suñu borom ubbulee fànn yépp, ba nga xam ne dafa nekk géeju ci xam-xam, way way yu rafet yooyu ci bëgg gi rek la ko bëggee. Kon boog mooy wax taalibe yi, kon booy gisee léeg-léeg xëy na ñuy laaj ku leen waxtaanal ci seen sëriñ, ah, pour ñu gën a dolliku, gën koo xam, ndax luñ ko gën a xam xëy na di ko gën a bëgg. Moo tax léeg-léeg xëy na ñuy laaj ku leen di waxtaanal ci maam Cheikh.
Léeg-léeg dana am ñu may jam naan ma yow doo waxtaane maam Cheikh mu suñ borom moom bëgg gi ko jaam bi bëgg, njëriñu jaam bi la, bëgg gi mu bëgg jaam bi nag rawati. Ndax wàllu yu ñaar la: bii bëgg Yàlla ak bi Yàlla bëgg. Bi bëgg Yàlla du noppalu mukk, bi Yàlla bëgg dana noppalu, dana sonn, dana noppalu. Sëriñ bi nag, bëgg gi nga xam ne moom la la bëgg moo la dul jëriñ, bëgg gi nga ko bëgg yow moo lay jëriñ. Kon ku Yàlla may nga bëgg sa sëriñ, moo tax ñu bëgg Nit ku nekk fa mu féete mu jéem koo xam, ndax bu amee bëgg gi jëriñu, ndax sëriñ bu mat sëriñ ku ko xam bëgg ko, te boo ko bëggee bëgg ga moo lay jëriñ. Ndax lu tax bëgg nitu Yàlla mooy bëgg Yàlla? Gannaaw nit ki bu amul, boo foogul woon ne am na Yàlla doo ko bëgg, kon Yàlla tax nga bëgg ko. Te bis bu la leeroon ne ñàkk na Yàlla dootoo ko bëgg, kon Yàlla nga bëgg. Moo tax bëgg nag day àgg foo xam ne du wuuteeg ndof lu bari. Yëpp lu ci nekk mu ngi ci kaset yi, ma wax ko ci bari na lool. Am na ci yoo xam ne wax naa ko ay yoon ndax bëgg ñu dégg ko lu bari ba mu sax ci xel nit ñi. Kon bëgg bi nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg taalibe bi jëriñu ko dara, mooy ni suñu Borom wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam: innaka la tahdi man ahbabta walakinna la yahdi man yashaa wa huwa a'lamu bil muhtadin. Yow du caagi ne koo bëgg rek mën koo jubal. Waaye gis ngeen Abu Talib nga xam ne bàyyi la woon ci yonent bi, lu ne defal na ko ko, waaye taxul mu tuub dugg ci lislaam. Suñu Borom jubalu ko, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa ko bëgg, waaye suñu Borom tabaraka wa taala bëgg ko. Suñu Borom moom mooy jubal ku ko soob. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ku ko bëgg texe, ku ko bëgg texe, waaye du caa génne nit koo xam ne ku mu bëgg rek nga texe. Nekkul loo xam ne qaida la buñ mën a wax. Jombul nag mën naa am ci béréb suñu Borom def ko te nit ñi xamuñu ko, ndax lu ko soob rek lay def. Suñu Borom moom amul ak tënk, amul qaida, amul fo fii suñu Borom du ko weesu wala lii du ko def wala lii kenn xamu ko. Ndax laa yasalu amma yafalu wa hum yusaluna, suñu Borom kenn du ko laaj lu tax nga def lii. Faalun lima yurid la, lu ko soob rek def ko. Wa di jàng tawxid daañu la wax li ñuy wax mustaxil, mooy lu mënula am, waaye mënula am ci aada, ci àdduna, ci xelum bindeef yi, waaye lu mënula am ci Yàlla moom amul. Ci Yàlla moom lu nekk rek mën naa am. Lu mënula am dëgg dëgg te mënula am mooy jeneen Yàlla am, wala suñu Borom nguuram gi mu bokk ko kenn, wala suñu Borom tële lenn, wala lenn nëmmu ko ba noppi loola am. Loolu moom mënula am, moom mustaxil la. Mustaxil boo xam ne yooyu mooy mustaxil dëgg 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 yi. Bëgg nga xam ne nag moom la taalibe bi bëgg sëriñam, ndax suñu Borom tabaraka wa taala xam ngeen ne ba mu bindee suuf yi indi fi jaam ñi ba nekk, li tax mu sujjóotloo malaayika yi ci Aadama, am secret bu mu def ci Aadama te nekkul ci malaayika ya. Secret yooyu du fi jóg mukk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeram du jóg mukk ci àdduna. Jaam ñi dañ koy séddoo, ku ci nekk ak la nga ca yeyoo ak la ca suñu Borom yéene. Ba nga xam ne leeru Yàlla googu nga xam ne moo nekk ci jaam ñooñu mooy tax ku leen bëgg texe, ndax leeru yërmande suñu Boroom tabaraka wa taala fu mu nekk ku ko bëgg texe. Li nga xamee ne moom mu bëgg la, yow leer googu nekkul ci yow, moo tax bëgg gëm la bëgg amul jeexit. Yow mi nga xam ne nag yaa bëgg ki nga xam ne jeexitu leer googu mu ngi ci moom, te loola jóge ci Yàlla, te Yàlla ku ko bëgg texe. Loolu moo tax taalibe bi bëgg gi mu bëgg sëriñam moo koy tax a texe. Ndax lu tax mu bëgg ko? Yàlla dong nga tax mu bëgg ko. Ni ma wax sànq ne bu dul woon Yàlla du ko bëgg, bu xamoon ne amul Yàlla it du ko bëgg. Kon bi mu ko bëggee, bëgg gi mu ko bëgg mooy bëgg Yàlla. Bëgg Yàlla nag mooy sababu texe. Kem ni nga bëggee sëriñ boobu ak ni maqaamam toll ci Yàlla la sa texe di toll. Waaye xam ngeen ne ak texe jëf dana ko yokk. Ndax boo gisee ne jëf, waxtaan nañ ko ci ay conférence, jëf dana rëy te dana tuuti fekk mu rëy, te lu ko rëyal waxtu wañ ko jëfee tax mu rëy. Wala jëf ji tuuti te rëy lool fa suñu Borom, te lu tax mu rëy, béréb bañ ko jëfee tax mu rëy. Jëf dana doon lu tuuti te fekk mu rëy ci Yàlla, lu tax mu rëy, xanaa kañ ko jëfal moo tax mu rëy, wala la tax ñu jëf ko. Wax naa leen ne bu ñu nee saxaaba yi seen jëf ni picc mi ñuy wax printemps gën a gaaw ci picc yi, ni mu gën a gaawee mellantaan wuy dox ci suuf, noonu la jëfi saaba yi gën a rëy jëfi keneen ku dul saxaaba yi. Am na nag ay exception, waaye loolu mooy li nga xam ne mooy al qaidatul amma. Lu tax loolu? Moom ñooy ñi nga xam ne gannaaw Yàlla ñoo tax lislaam taxaw, ba nga xam ne ku julli wala nga woor, seen coono yooyu ñu sonn, yéefar yi bañ, ñuy xeex ak ñoom, jaay seen bakkan ba lislaam taxaw ba agsi ci yow, tax ngay jullee ko woor, Sa julli googee, sa koor googee, daañu ca am lu toll ne la nga ca am, ndax ñoo tax nga def ko. Budul woon ak yow, budul woon ak ñoom, yow doo ko def. Nodd nag bu njëkk gi moo war ñu déglu ko, ñu di ko ñuy nodd ngay wax, dana waral sukuraat su metti, dana waral jëf ju yàqu. Waaye nodd bu njëkk gi bu weesoo, gi ci topp, bu fekkee nit ki mu ngi wax farata, mën naa continuer. Bu fekkee nag ñooñu nag fa ñu jëfee, kenn jëfewu fa lu dul ñoom, loolu moo réyal jëf ji. Naka noonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku fàttaliku Yàlla ci diggante mbooloo moo xam ne ñëpp fàtte nañu Yàlla, yaa ngi mel ne ku nekk ci jihaar, ñëpp daw, ñuy xeex ngir tëral lislaam, yow nga taxaw di xeex ba mu jeex. Bu ko defee nit ki nga xam ne mu ngi ci mbooloo, ñëpp am lu leen itteel, ñëpp fàtte Yàlla, mu fàttaliku ko moom, jëf joojee mu jëf, lam fàttaliku bu tuutee dana rëy fi Yàlla. Nga dem ci béréb boo xam ne ku fa dem fàtte jaamu Yàlla, kenn xelam du dem ci julli, nga julli fa. Ni ki rakkaa yooyu ñuy wax ci Sëñ Tuuba ci géej géej bureau gouverneur. Naka noonu nit ki am tiis woo xam ne lu mat 1000 ci nit ñi bu leen daloon duñu julli, wala daañu tàdde julli gi, wala duñ jullee nañu war a jullee. Nit ki daan ba kanam ba def ko, julli googu ak julli rekk la, ñeent rakka wala ñett wala ñaar, buñ koy fay daañu ko fay fay goo xam dana ëpp 10,000 julli, ndax jamono jam ko defee moo tax. Nga fekk sa 10 dërëm nga jox ko nit ku ordinaire, kii amee 2 dërëm jox ko nitu Yàlla dëgg, jublu ci ngir Yàlla. Jëfam jëmu jëf gën naa rëy sa jëf ji lu toll ne diggante asamaan ak suuf. Lu ko waral? Ñi ngi ko jëfal ak li tax nga jëfe ko. Nga toog am seet nit ñi nga xam ne dañoo lot, amuñu, yow Yàlla jox la. Nga woo nit koo xam ne xam nga ci moom ak ragal Yàlla akuk lot, nga bokk ak moom sa alal wala nga yëkkati lu rëy jox ko ngir Yàlla, nëbb ko. Sa jëf jooju rëy na, li ko waral ba tey ki nga ko jëfal a tax, ci ki nga ko jëfal. Ndax dañu ne wa luqmatun tasuddu batna jaa'i afdalu min binaa'i alfi jaami'i. Benn tibu ñam boo def ci biiru aji xiif joo xam ne jullit la moo ëpp yool tabax 1000 juma. Xam naa ne mag ñi dañ daan wax ne bu jënax tëbee ñu ne jënax ji de mu ngi toll ne nag, bu tolluwul ne nag it rëy na lool. Kon kooku nga xam ne fekk na ku xiif mu jox ko lu mu lekk, jëf na jëf ju rëy, ndax suñu Borom tabaraka wa taala dafa ne jaam bi yow day tawat naa seet si woo ma. Mu ne ko yow Rabbul izzati, na ma lay seet si ak looy tawate? Mu ne ko sa mbokkum jullit diw sàngam tawat na, seeti woo ko, boo ko seeti woon fekk ma fa. Xiif naa leeloo ma, yow Rabbul izzati, na ma lay leele? Diw sàngam su mbokkum jullit xiif na, boo ko leeloon leel nga ma ba mu àgg. Ab qissa la boo xam ne xadis la, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Waxtu tàkkusaan bi def naa war nañ cee bàyyi xel. Kon buñ jullee ba noppi xaat ko ci moom de laaj yi, wala du ci laaj yi lañ ñëwoon. Waaw, ñu dellu ci laaj yi ba léegi ci gannaaw dañuy delluwaat fee. Laaj yi am na ci laaj yu am solo yoo xam ne nit ki lu mu umpale ci diineem, bu xamoon dana xam ne jar na ci moom doxe fii ba gànnaar nga xam ko ba gànnaar, ndax nit ki dafa war a xam diineem, ndax bu ko xamul kat lu manqué moo ko teg boppam. Ndax fi mu nekk, jamono bi mu nekk moom, xam sa diine yomb na. Rajo yaa ngi fi, télévision yaa ngi fi, jàngkat yaa ngi fi, sëriñ saa ngi fi, koo laaj it mu wax la. Kon xam sa diine gannaaw farata la, war na nit, te jullit bu ne dañ koy laaj, war na ko. Ki nga xam ne dafa aju ci yow, yaa ko war a xamal, borom kër gi moo ko war a xamal soxnaam, waajur yi moo ko war a xamal doomam, ndax nit ki bokk na ci yi muy layoo ak doomam ëllëg. Ba ma waree dal jàng, dalaloo ma jàng, ba ma juddoo tuddee ma turu baax. Bari na ay ñeent la, juróom-benn la yoo xam ne lu doom ji di layoo baayam la bu yomal xiyaamee, te bu ko yeyee du jekkale.
Fekkee ne nag fàggu woon na loolu du ko yey. Kon
Kon mbokk yi, ngeen defar ñu julli. Léegi jigéen ñi ma leen ñëw ci gannaaw.
Naa bay defaru nag mu summi ku topp ci man. Su ma dindee ay la may dindi mu yor la ma. Ni ma yow mii yaa ko tax ne nii mu mel. Ñu lay siyaar di la sant.
Ci bande ci la nam nun ni mat na ko. Kon xelum nit ñi ak laaj yi daje dana bari bari waay boo xam ne il faut ñu di ko segg, di seet kaset yoo xam ne ni mosu ko jee wax ak yi ëpp njëriñ ci doomu aadama yi, ñu tànn ko. Bu ko defee laaj ko, mbooloo mépp mën cee jariñu. Kenn ku ne laaj boo dégg, même boo xam ne ni du so bu mënee jariñ jullit ñëpp rek, ñu rafetlu ko. Léegi nag dañoo daje woon ci bëccëg settantal ay laaj yoo xam ne war naa mat ñeenti laaj. Bii moom nee na gannaaw nuyoo bi ak ñaanal sëñ bi mu yàgg fi lool, dafa gis ne àdduna bi yàqu na. Nit ñi nee na ñu bari réer nañ lool. Lu nekk ñi ngi koy wax ci rajo yi ak di ko bind ci téere yi. Léegi nag nit ñi xamuñu fu ñu jëm, ñu bëgg ku ñu gindi ci laaj yi. Bi jiitu nee na ndax war na ni ko waa rajo yi di defe, maanaam boole ko ci boole wird ci ñépp, wala di ko bind ci ay téere. Muy laaj ndax loolu war na wala ndax wóor na. Waaw, maanaam wird yi joxe ci téere yi nee na ak rajo yi. Waaw, nga xam ne dañ ko yemale pour mboolem amatu naas bi rek, julli doomu aadama yëpp. Waaw, loolu ndax lu war la wala ndax wóor na? Waaw.
Bismillah. Waaw, dégg ngeen laaj bi ni mu wax ne wird yi ñu joxe ak turu Yàlla yi ñu di ko dégg ci rajo yi ak ci télé yi, ndax yoon la, ndax lu war la, wala nu mu demee. Turu Yàlla de ñaari xaaj la: li ñu tuddee al iznul aam ak li ñu tuddee al iznul xaas. Al iznul aam mooy suñu Borom ni mu santaane ku koy fàttali ko di tudd turam wi, mu tagg gaa ñi nga xam ne dañoo saxal turu Yàlla ci seen gémmiñ, di ko taatanu it ci seen xol, muy dugg seen biir xol, ñi di ko yëg. Mu ne: allazina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard, rabbana ma xalaqta hada batilan subhanak. Mu tagg gaa ñi nga xam ne dañuy tudd Yàlla, moo xam ci seen lamiñ wala ci seen xol dañ koy tudd. Waxtu wu ñu taxawee daañu taxaw di ko tudd, daañu tëdd di ko tudd, daañu diju di ko tudd. Suñu Borom tagg leen, santaane ne: fadkuruni azkurkum washkuru li wala takfuruni. Na ngeen may fàttaliku, maanaam na ngeen may tudd, ma di leen fàttaliku. Suñu Borom du fàtte bay fàttaliku, waaye maanaam li mu tekki mooy mu jëflanteeg yow jëfi ku la fàttewul. Yooyu ndigal la yoo xam ne dañ ko digal jullit ñëpp. Jullit ñëpp digal nañ leen tudd Yàlla, te tagg na suñu Borom, tagg na ñi nga xam ne dañoo saxoo di tudd Yàlla fu ñu toll rek, béréb bépp boo xam ne béréb bu laab la, bu ñu terewul ku fa tudd Yàlla, ni ki béréb yi ñuy wax fi nit ñi demee doxe seen faje seen aajo, maanaam kanifa yi, mooy duus yi daal, araam na ku fa tudd Yàlla. Boo amee jaaro boo xam ne sax bind nañ ci turu Yàlla, da nga koy summi bala ngay dugg. Boo amee gàllaaj, bala ngay dugg da nga koy summi. Wala maa yi am nañ ci ay wax ñeeñu bu fekkee ne dañ koo muur ni ki nu ñu ko dañ koo ëw ak der, dagan na nga duggaale ko. Am na ci ulama yi ñoo xam ne wax nañu loolu, waaye itam nga summi ko boo ko mënee ba tey moo gën a sell. Waaye boo ko dugalee ka nga xam ne itam dañ koo ëw der muur ko itam, nee ñu bàkkaar nekku ca. Xam ne kon turu Yàlla Jullit daf ko fonk ba nga xam ne dafa jaxasoo ak dundam ci lépp. Loolu mooy al iznul am, li ñu digal bépp jullit, suñu Borom moo ko digal bépp jullit. Boo ko defee, tuyaabaam bari na lool. Al iznul xaas nag mooy ndigal loo xam ne lu particulier, maanaam lu ñu jagleel ñenn nit la. Ndigal loolu na mu demee, jëmm joo xam ne dafay aarif billahi, benn Seydina Xadri jox ko tur, wala malaayika jox ko tur, wala mu gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci gént mu jox ko tur, wala mu gis ko jahran mu jox ko tur ci gént, wala kenn koo xam ne ci kenn ci ñooñu moo la jox tur wi, sàkkal la lim boo ca yem, muy nga di ko sikkar, sax ca, saxoo ko, muy fóot sa xol ba nga àgg ci Yàlla. Waaye ŋàññi nañu tur Yàlla woo xam ne da nga koy tudd ngir yokk wërsëg, wala ngir am alal, wala ngir am teraanga. Da ngay tudd Yàlla namm ci jëmmi Yàlla rek. Boo ci nammee jëmmi Yàlla rek, am na àgguwaay boo xam ne boo ci àggee, suñu Borom notal la mbindeef yi ñuy faj sa aajo, wala mu yokk sa wërsëg, wala mu barkeel sa lépp, wala mu faj sa aajo. Al ismul xaas boobu nag day jóge ci aarif billahi. Aarif billahi mooy kan? Mooy ñi ma waxoon, ki nga xam ne, ndax malaayika yi am na ci nit ñi ñoo xam ne malaaka moo leen di tërbiye, tarqiye leen ba àggale leen ci Yàlla. Am ñoo xam ne Seydina Xadir moo leen di feeñu, tërbiye leen. Am na ñoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam, wala kenn ci ñeenti saxaaba yi. Bu fekkee nag benn aarif wala kenn si ñooñu ma tuddoon moo la jox tur, wala koo xam ne ñoo ko jox kooka, ba kooka joxaat keneen di ko jokkalante ba mu agsi ci yow, ñu jox la ko, jox la charte yi, jox la lim ba, wax la waxtu wi, nga di ko def te bàyyi woo ko, insha Allah da nga àgg ci Yàlla. Ndax tur woo xam ne al iznul xaas lañ la ko joxe ak wu mu ci mën a doon, day fóot xolu nit ki ba mu gis yonent sallallahu alayhi wa sallam. Ñi weddi naan kenn mënu la gis yonent sallallahu alayhi wa sallam, ñoom day xam nañ ne ñoom gisuñu ko kon, te xamuñu it ku ko gis. Waaye bu ma génnoon jaar fii dajeeg bukki wala gaynde, bu ma ñëwee, bu ma nee daje naag gaynde wala daje naag bukki, man de dama wóor man. Ñi nga xam ne doyloo nañ ma ba xalaat nañ ne lu ma wax dëgg la, ñoom daañu ko gëm. Ñi ci des duñ ko gëm. Buñ ne maa wan ma bukki bi, bukki ba dem na, na ma leen koy wane. Mel na rek ki mos suukar si, kii moom mosoo gis suukar, mosu koo dégg. Nga mos suukar xam ni mu neexe, mu ne la wax ma nu mu neexe, noo koy wax? Doo ko mën a misaal mukk. Ak yëg lay doon, loo xam ne da nga koy yëg ci sa xol moom, mënuloo yëgloo nit ki loola te jaarul fa nga jaar ba àgg fa nga àgg. Al iznul xaas nag day fóot xolu nit ki ba nga xam ne benn xalaat bu jëmul ci Yàlla, wala bu jëmul ci luy defar, wala bu jëmul ci dimbali wala xettali wala yàqulu defar, du dugg ci xolam. Ci istidaad boobu ngay mën a gisee sallallahu taala alayhi wa sallam. Nga gis malaayika yi moo gën a yomb nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne woon nii ngeen di mel bu ngeen toogee fi man may waare ngeen di ma déglu, bu ngeen doon mën a wéyee noonu, maanaam fa seen xol ak seenug yëg ni muy mel ci bu ngeen toogee sama wet ni may waxee ngeen di ko dégloo noonu, ngeen sax ci noonu melo mel muy seenu melo, da ngeen di nuyoog malaayika yi. Saxaaba yi ñu ci bari def nañ ko. Imran ibnu Husayn dafa daan nuyoog malaayika yi di wax ak ñoom. Benn bis suñu Borom nattu ko, ndax xam ngeen ne maqaama yu sore ku ca àgg suñu Borom dana la teg ay tiis toujours. Suñu Borom teg ko benn taab boo xam ne dafa ko sonal guddi bëccëg, du nelaw, di metti. Ñu ne ko da nga koy gàjj mu wér. Gannaaw suñu Borom ak ko tegoon te fi mu tolloo tax mu teg ko, mu dem gàjj ko, tooñ ne gisatul malaayika. Mu di ko jooy, di ko naqarlu, di ko metitlu. Ba Yàlla dogal taab gi dalaat ko, mu bañ koo faj. Suñu Borom wonati ko, di ko wonati malaayika yi. Ki nga xam ne mu ngi gis malaayika yi, bu continuer ci li mu doon sikkar di ko wird ba mu yàgg, dana gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag jafe na, te maqaam mu sori ngay àgg soog ko, ndax boo ko jafee dootoo yàqule mukk, dara dara mënatu la yàqul. Boo xasee gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dara mënatu la yàqal dina. Moo tax maqaam mu kawe la. Tur Yàlla dana ci yóbbu nit, waaye nag buñ la ko waxee, buñ ko yombalee nax nañ la, buñ ko gaawalee nax nañ la. Day sax Ba muy dindi gépp bëgg àdduna, gépp bëgg daraja, gépp noone niw di diw def na ma nangam, yéene naa ko lu bon, wala danaa fay, wala danaa def nii, lu tax mu di ma def nii, yépp day dañ sa xol ba set. Leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam soog a mën a dugg ci sa xol. Kon tur Yàlla yi, waxtu tur wu mu doon rek ci al iznul am, tur wu mu doon rek nit ki di ko sikkar te Yàlla tax, te Yàlla tax, dana fóot xolam, dana ko womat jëme ci ngëm, yokk ngëmam. Tur Yàlla yi nag dafa diis, am na lu muy bañ ak lu mu bëgg. Bul ñàkk a laab di ko tudd, bu ko tuddit te doo teewlu, bu ko nam, bu ca namit benn njëriñu àdduna, naan tur sàngam téere yi nee ñu boo ko dee sikkar da ngay bari wërsëg, wala boo defee nangam la kii, yooyu yëpp day dog nit ki ci Yàlla, day dox digganteem ak Yàlla. Du ak yow, Yàlla taxul ngay wird. Li tax ngay wird mooy lan? Mooy wërsëg. Àdduna tax ngay wird. Mën na alak nit, mën na yàqal nit. Mën nga wird di 100 at, doo lañ la waxoon doo ko gis, doo ci am dara. Tur Yàlla kon al iznul am dafa am, al iznul xaas am. Al iznul xaas mooy àggale nit ci Yàlla. Al iznul am dana setal xolu nit, dana ko def jullit dëgg. Mooy ki nga xam ne dafay sikkar, saxoo ko te di ko teewlu te Yàlla dong tax. Dana am loo xam ne kii ko sikkarul du ko am ci tuyaaba, ci teraanga, ci xéewal, ci mucc. Loolu Yàlla nag boo ci jëmee, fokk nga am nattu, fokk nga am tiis. Benn waaye dafa ne woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam: man daal ku la sopp laa. Mu ne ko séenul fitna ak musiba. Keneen ne ko man de ku sopp suñu borom tabaraka wa taala. Mu ne ko séenul ñàkk ak coono. Waaye nit ki rek bu fekkee ne bëgg na Yàlla, sikkar yooyu ñu wax ak jaamu Yàlla yooyu tax xol day xiif, di mar, di ràgg, di tilim. Xol bu tilimee dañ ko war fóot, bu tawatee dañ ko war faj, bu nelawee dañ ko war yee. Nan nga koy defee? Lu baax bu ca xeeb lenn, foo dégg ñu ne daañu fa waxtaane lu baax, nga déglu ko te jéem koo jàpp. Foo fekk lu baax nga dugg ca, foo fekk lu bon nga daw. Li la lislaam digal lépp nga di ci def li nga mën lépp. Ñàkk googu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ak musiba moomu ak tartar yooyu, da ngay dem ba mu neex ci yow, da ngay dem ba mu neex ci yow. Ndax bu la dalee da ngay dal di ab diir bu tuuti rek nga dal di jànloog li mu lay indil, nga gis ko jahran. Li nga daan gis ci sa xol da ngay dem ba di ko gis ci sa bët. Nga xam ne bu àdduna bépp daje woon ne la li ngay def jëriñul dara, du jëriñ dara it, da nga leen di ree rek, waaye du tax nga am benn tomb sikki sàkka ci yow li nga xam. Ndax daf lay wóor ne yow gis nga te ñoom gisuñu. Ki gisul la muy wax ki gis, ki gis du ko war a faale. Waaw, kon gannaaw jamono bi dafa gàtt, laaj yi defe naa xaw na bari ci mbirum tur Yàlla, loolu lañ ci doon wax. Am na al iznul am ak al iznul xaas. Al iznul xaas nitu Yàlla ki moo la koy jox, wax la ñaata nga koy def, kañ nga koy def. Lu tiis la nag, diggante bi loolu da nga ko fi gis, fu ne da nga fa jaar, lu doy waar la. Waaye nag ki joxe tur Yàlla mu mel ne docteur bi rek, ni ñu koy faral di misaale. Docteur bi xam na ban jàngoro la dal, xam na li koy faj, xam na waxtu yi mu lay metti ak yaxtu waxtu yi nga xam ne da nga am jàmm. Ko defee it, bu fekkente ne ku ñuy tarqiya la, waxtu woo xam ne gis nga lu mu xamul, day dem ci aarif bi ko joxoon tur Yàlla bi, ne ko nangam ak nangam ak nangam lay yëg, mu ne ko doxal, defal nangam, defal nangam, defal nangam, loola dal di deñ. Loolu moo tax cheikhu tarbiya ngir àgg ci Yàlla mënu la ñàkk, cheikhu tarqiya mënu la ñàkk. Ndax cheikhu tarbiya war naa xam jamono, xam xeeti réew yi ak la fa nekk, xam biddew yi asamaan yi lu ñuy jeexital ci suuf ak lu ñuy jeexital ci nit ñi, lu ñuy jeexital ci gàncax gi, xam yàqu-yàqu yi, forme yi muy dikke ak fa muy jóge ak na muy dikke ak la koy fekk ak la koy dindi. Cheikhu tarbiya dafay war a xam nit ki nga xam ne bu àndoon ak 10 nit ñëw, ni nga xam ne médecin bi bu leen passé visite, kenn ku ci mu xam sa jàngoro, xam ne bokkale wuñu. Cheikhu tarbiya bu la nee jàkk rek war a xam luy sa jàngoro, bu dee bëgg àdduna, bu dee rëy, bu dee tàyyeel, bu dee bëgg lekk, bu dee bëgg nelaw, ak bu dee bëgg daraja, bu dee bari ak bañee di bañ nit ñi ci lu tuuti, yépp mu xam ko, xam la koy dindi. Kooku bokk na ci charte cheikhu tarbiya. Cheikhu tarqiya nag moo féete kaw loolu, waaye ci tur Yàlla bi rek lañ doon wax. Ki lay tarqiya moom fokk li ci gën a bari dana benn mu jox la tur Yàlla wala mu liggéey loola. Loolu yépp nag dafay Waxtaan yu xóot yu xam ne jamono bi du nu may nu àgg ca. Kon laaj bi ci topp.
Waaw, bii moom nee na ndax sëriñ am na, ndax nit moom mënal na moroomam dara am déet? Di leerlu ci ba tey ñaari aaya yi: al yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'un ila axiri laaya. Waaw, ak laa tasiru waaziratun uxra. Waaw, uxra. Waaw. Waaw.
Asalaamaaleykum. Laaj bu njëkk bi mu ne ndax sëriñ am na? Sëriñ am na, sëriñ lu am na, sëriñ am na, ndax dafa lay leer ne mënul ñàkk. Ndax àdduna lu mu ci doon rek, lu mu ci doon rek la doo juddu xam ko wala nga mën ko te aajowoo ko la teqantal. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam am na ñaari sëriñ. Kenn ki mooy Jibril. Alquran fa mu tàmbalee ba fi mu jeexee, Seydina Jibril moo ko koy indil. Bu gisee it ci kaw suuf lu mu jaaxal, lu ko jaaxal, Seydina Jibril la koy laaj. Ba mu demee ba ëpp Jibril xam-xam, mën koo jàngal 10,000 at te Jibril du jeexal li yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam. Waaye bi mu daataan àgg foofu, Jibril moo ko daan jàngal. Bi ko Jibril di jàngal lépp it, suñu borom wax na ko ci alquran ne ko: wattabi millata Ibrahima hanifan, millata abikum Ibrahima huwa sammakum muslimina min qablu. Na nga topp yoonu Ibrahima, di ko dogu wat ci lépp luy mbindeef jëm ci ki bind. Yoon woowu Ibrahima moo ci njëkkoon a jaar, nekk xaniif. Xaniif mooy koo xam ne bàyyi na lépp lu dul Yàlla, jox dundam gépp Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Ibrahima di maamam, suñu borom ne ko toppal yoonu Ibrahima, toppal yoonu diwkaay. Te tey kooku sëriñ la. Saxaaba yépp, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy seen sëriñ. Li ñu xam lépp moo leen ko xamal. Bi fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fi jógee, saxaaba yi mboolem lu fi ñëw ci xam-xam ci saxaaba yi la jóge. Kon ñoo jàngal nit ñi, ndax ci xaddis yi moo nu xamal lislaam. Ndax alquran mënuñu cee génnee suñu diine. Alquran dafa nu naan jullil rek, waaye duñu wax waxtu tisbaar kañ lay jot, duñu wax ñaata rakkaa leen koy julli, duñu xamal ndax dañ ko war a biral wala dañ ko war a yelu. Moo nuy xamal noonu waxtu.